Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi xaw na yaatu lool, dafa mel ni dañuy résumé rek li xew ci semaine bi. Xam naa bi nu waroon a mujje far moom la ñuy njëkk sax, muy kii ñuy wax Khadija Asma te nekkoon ci Sen TV, te nu wax ne Pape Alé Niang da ko recruter fële ca RTS. Loolu nag xabaar bi mi ngi daw démb ba tey, waaye ñun Yàlla dogal na ñu gëstu, am yeneen ñun ci déggaat, ñu wane ne xabaar boobu wérul. Ñàkk a wér googu nag, bu fekkee moom mooy li am, man damay xaw a waaru lool. Damay wax ne daal journaliste yi wala nit ñi war na ñuy teeyaat bu baax a baax mbir mu nekk ñu gëstu ko. Pape Alé Niang mi daana wax ne ci ay laay fam, xawma kan la daan wax, waaye naa ko demee ci sago, demee ci sago. Waaye waa Pastef wala nit ñi nañuy demee ci mbir sago, nañuy demee ci mbir sago. Xale bi Pape Alé Niang, bu fekkoon ne da ko recruter jël ko RTS, jàpp naa amul benn loi bu ko mën a condamner, wane ne lim def jaaduwul, c'est pas normal. Ndax diw sàngam mi mën naa liggéey, ab sénégalais la, ñu jël ko fii, ñu ne lu tax waruñu koo jël, ñenn ñi layal ko lay yoo xamante ni da ngay wax ne xel ñoom seen xel mën na koo nangu, mais xel mu gën a xóot loolu mën na koo bañ a nangu. Ku wane ne Pape Alé, dégg naa ñu wax ne Pape Alé bu dee ci compétence wala ñu jox ko RTS, am na ñu ko gënoon a compétence, gënoon koo am ay lijaasa, gën koo doon. Bu doon appel d'offre sax, Pape Alé du bokk ci ñu koy gañe, ndax ñu ko gën a maîtriser. Am na ci sax ku àgg ba tudd ne bu doon loolu Mamadou Ibra Kane kenn du ko dendale ak Pape Alé. Waaye Pape Alé, li tax ñu jox ko RTS mooy da doon xeex. Waa léegi loolu bu fekkee dañ ko gëmloo Pape Alé ne ko yow loolu moo tax ñu jël la, d'accord, loolu moom ñëpp xam na ne loolu moo tax ñu jël ko. Waaye mbir yëpp nag du texte yëpp noonu lañ koy kiyee, noonu lañ koy étudier, texte yëpp noonu lañ koy kiyee. Jomaay dañuy wax ne ñi ko doon xeex ñépp, bu mu ci jël kenn, bu mu ci defal kenn dara. Ñaata kilifa diine ñoo xeexoon Jomaay wala Ousmane Sonko ba Ousmane xam ko? Léegi looy wax, da ngay wax ne Ousmane Sonko ñooñu bu leen defal dara. Ousmane Sonko ak ñoom Jomaay président sénégalais leen doon. Nu mu tuddati, Pape Alé yi fi sénégalais yi la yor. Xale bii ñuy wax ne nangam daf ciy dugal ay taxeem, day dugg ca télé ba RTS. Kay li ngeen war a wax, ña fa jiitu nekk fa, pourtant am na ñu nekk RTS ñoo xamante ni Pape Moussa mii, Pape Moussa Niang, Mame Moussa Niang, bu sañoon tey Racine Talla du fa jóge, Ousmane Sonko ñoom duñ doon président. Ndax daa tee tey ñu ne ko doo journal. Barki démb rek jël na di critiquer Pape Alé Niang. Pape Alé mënulu ko dara ci RTS. Ab sénégalais la bokk, ñun danoo woote wuute ay gisin, loolu àdduna daf ko laaj. Mais nag warut wuute ak noonoo, warut wuute ak mbañante. Xale bi jàpp naa ne bu fekkee ni li ko Pape Alé daye lu mu man la, lu mu compétence la, dëgg-dëgg jàpp naa ne jël ko wàññiwul dara, wàññiwul dara, wàññiwul dara. Te dafa am mbir yoo xamante ni dafa doon mbir yoo xam boo ci xasee ba classé nit, ba xeex ci nit, dëgg la. Ndaw si nee nan da daan wax kii loola ci mbirum politique la, li mbirum liggéey la. Mbirum politique ak mbirum liggéey waruñu ko boole, waruñu ko boole. Ndax tey dañuy wax ne docteur bi mën a faj, tey docteur yi ñi nekk ay médecin, ñu ne yéen duñ leen jël ndax parce que yéen da ngeen a bokkoon ca kaa bële.
Léegi kin jox, xam nga ki jiite kii, xaw ma nan Thierno, maam Thierno Dieng la, yaakaar naa la maam Thierno moo jiite Le Dantec. Pourtant moom Macky Sall def na ko fi ministre, moo def lépp. Est-ce que moo fa nekk ba léegi? Ndax compétence am wala ña fa nekk am ñu dem tàllal ko seeni dossier ne ko ñun de ay médecins yu mën a faj lan, waaye àndunu woon ak Ousmane Sonko, dañ ko doon xeex xeex bu metti. Ndax day tekk ne ñu ne ko yow duñ la jël fii ndax da nga doon xeex Ousmane Sonko. Mbir yi nag faaw ñu demee ci sago, ndax mbir mi boo noo ko wëlbatee rek dafa nekk débat boo xamante ni moom kenn mën naa bañ a jël dëgg moom dëgg gi, kenn mën na koo bañ a féetewoo. Mais nag nañuy dawal kii ndaw si nin ko doon xeexee, te lii dafa mel ni waa Pastef dafa mel ni ñaar dafa nekk ci ñoom. Ñoom ñaar moo nekk ci yéen. Boo leen doon tagg di leen tagge lu dul dëgg sax dañuy jàpp ñoom dañ koy gëm, dañ koy gëm. Maanaam nit koo xam ne li lay waa ji di wax di la ko tagge du dëgg, mais yow luñ la maanaam ki la noonu ba noppi di la wax dëgg, kooku danga koy bañ. Loolu du xel. Boroom xam-xam yi sax dañoo wax ne noon bu am xel moo gis moo gën soppi bu amul xel. Léegi nañuy bàyyi xel ci yooyu. Ndaw si nin ko doon kii metti na loolu. Dëgg la, Pape Alé moom jar na ñëpp taxaw ci wetam di ko corriger moom, ndax alali Sénégal la yor, lu mbooloo bokk la, mi ngi ciy doxe noo xam ne ñu ngi gis ay faay yu ci am. Wax dëgg Yàlla loolu moom am na ñoo xamante ni sax bëgguñu woon ñu fal ko. Waaw, donte nag fal nañ ko ci kii, ndax dafa am ñaar yoo xam ne day tase, li war a nekk ak li mën a nekk. Ñaar yooyu buñ tasee da ngay def li mën a nekk rek, bàyyi li war a nekk. Parce que kenn du ko ki Pape Alé kan ngay jox RTS di ko fi bàyyi. Xeex na ni nit ñëpp xeexe. Kon nag loolu xañ na moom moo ko fa teg, mais du compétence am, du xam-xamam, du kéem. Pape Alé ni mu doon defee journaliste sax ko de Yàlla da di waa Pastef ñoo neex a àndal rek. Ñoom ko ànd ak ñoom moom dañ lay bëmax rek ngay dem, ak loo mën di def dañ lay bëmax. Waaye nag jar yi fi jar na tey. Benn bi ci des ñu dikk ci Mimi Touré ak mënoon na maa gën a xóotal nag ci Pape Alé, te bu fekkee laaj na ko mën naa koo defaat bu ëllëgee incha allah rabbi. Mook soxna si, wax dëgg Yàlla man soxna si xaw ma ko woon ci kii, waaye ku ko xool ci li muy def, li cadre bi ñu ko jëlee, lu ko ku ko maîtriser la. Man sax bañ naa ko ba daanaka wax dëgg Yàlla daw ma ko xool lu bari, ndax gis naa ne ak colom yiwut woon lool, yiwut woon. Ba ci man fi ma ko xàmmee sax gën a xàmmee mooy bu daan def journal ni météo bi moo koy joxe, mais diggante ba muy joxe météo sax dinaa ci SAP xaar ba mu àggal météo ma delsi, ndax dëgg dëgg col gi yiwut, yiwut moom yiwut. Bu fekkee nag waaye daal na ni tey lii daal lu ruslu la ci koo xamante ni ay nit daan ëllëg yéen pièces yi man leen cee tàbbal pièces yu bare bare, te dañ ci tàbbi du benn yoon bii leen mës a sukk suñuy wóom wala leen mës a sukk suñu jë sa jë waxtu wu nekk ci kàmb yu mel ni dañ ci daanu. Léegi nag lii personnalité ak lii ngor mooy ñun ñëpp ñi ci doon wax ñëpp ñu jéggulu ndaw si, jéggulu Pape Alé. Loolu nag mooy personnalité, mooy diiñ. Dangaa juumoon wax loo xamante ni nangam bi nga xamee ne loolu amul nag dangaa war. Man fi mu toll dama ne woon bu fekkee xabaar bi am na, man du ma yedd Pape Alé, du ma damay wax ndaw si ne ko retiré, retiré wul pour dem daaniwaat sa wërsëg feneen, ndax lii mën na laa bañ a jig sax, mën na laa bañ a jig, mën na laa bañ a jig. Te it ku ci nekk koo traité woon comme sa sœur bu nekk sa kër, traité ko comme sa nangam. Politique nag moom loolu la laaj di sa, waaye nag wàllu liggéey li muy def mën na ko dëgg-dëgg. Nga xam ne fi ñu toll daal ci Sénégal mooy Diomaye du jël ku doon ku nekkoon APR, du jël ku koo xam ne da koo contrôle, ku daan wax Ousmane Sonko dara duñ ko jël, ak na ak loo mën a ak loo maîtrise lii. Waa kii dawal avion bi yóbbu président, xam nga yooyu bëri. Bu fekkee kooku moom dafa APR bëggul woon ñoom Ousmane Sonko toog moom, kooku xanaa dañ ko fiy jëlee wuti keneen. Ah, doy na waar, yal na Yàlla dimbal. Beneen bi ci des bu ci toppoon Mansour Faye, Mimi Touré. Mimi dem na de lay nee naa leen woon Mimi yenn saa yi nga seen musóor gi, waaye danga naa musóor gi moom daanaka am laa faa fa waroon a lan fa waroon a teg. Mimi góor la ci biti ak ci góor ci biti ak ci biir, maanaam fitu góor la, maanaam fu góor di taxaw fees fa palaasam, bu fa taxawee fees ko fa. Waaw, daam lay tamit boo xamante nii bu waxee di nga xam ne kii jigéen la juy défendre ay valeur, mais défendre ay Mimi Touré boppam wala ay intérêt déedéet. Waaw, Mansour Faye nag dégg naa mun naa suñ ko kii dañ koy daan. Te Mimi Touré li mu wax nee na ci jamonoy Covid bi faux facture yi, yaakaar naa la Mimi wax, nee na 2 millions 749 millions am na ci yoo xam ay luubal la. 2 milliards, 2 milliards 749 millions mi ngi ci. Léegi Mansour Faye na dem leeral yooyu, moo gën yi muy wax nii ne day topp ki. Nee na bu fekkee ne li muy laaj ay avocat ci pour ñu laaj pour ñu kii ko mooy 1 milliard. La Ousmane Sonko waxoon Mame Mbaye Niang de 50 francs doo ko laaj Mansour, 50 doo ko laal, 50 francs. Kooku na dem foy waay la ko Ousmane Sonko waxoon. Loolu Mimi, loolu nga ko war a na wax. Gis nga Mimi, ñu ngi ci sa kanam, ñu ngi ci sa ginnaaw, ñu ngi ci sa kii. Ba ndox, waxuma la ndoxam géej mi, waaye ndoxam géej mi, ndox mi ak ndoxam taw mi, ba ndox mi ba Touba, xam nga daa bari ndox, ba géej ndoxam Touba di fer, ñoo ngi ci sa ginnaaw. Waaye sëñ bi Mansour Faye dañuy kii la rek sëñ bi. Yow sëñ Bougane kii nee na la woon 94 milliards, 98 milliards yoo xamante ni versé wu leen ko. Loola koy pelante ci Bougane. Bougane géeye ko wax. Bougane ne Mansour Faye dafa tudd sa tur, 84, 98 milliards yoo xamante ni versé wu leen ko, wax na ko. Xawma ci lan la la ko doon kontaan. Demal ci ko Bougane, seen naa ko léegi mu def benn vidéo di dal ci kaw gaay. Nee na saaku première dame bi mi ngi jar nangam 3 millions ak nangam. Bougane nag dëgg-dëgg information yu woyof yooyu moom vraiment en tant que kuy raat réew yooyu waroo ci dugg moom. Am na ci yoo xam ne danga ko war a jéggi. Yooyu yëfi réseaux sociaux yi la, yëfi ñiy wut lu nu amee information la, mais yow moom vraiment waroo dugg ci yu kii yooyu. Waaw yow kee sëñ bi, gis nga première dame bi bu fekkee Yàlla dogal na mu am xaalis boppam man koo jënd, est-ce que du ko jënd? Est-ce que du ko jënd? Yow fi nga waroon a concentré rôle focus ci mooy dugg ci diggante Ousmane Sonko ak kii. Te it sa communication daal dëgg-dëgg Bougane, man de wallaahi la sim ku la bëgg laa, ku la ëmbal yiw laa, dama laa sopp sax far ndax sa njàmbaarte ak sa, mais sa communication moom vraiment baaxul. Sa parti moom su ma demoon tey di ci miite di dugg ci sa parti, dama lay wax ne la Bougane wàññil sa communication, dimbali nu. Te boo koy def ne dee ci diisoo ak ñu bari bari, bu ci diisoo kenn nit. Vraiment communication yi da xaw na faible lool, amul personnalité, amul professionnel, kiiwul daal dëgg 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 kiiwul. Te loolu lim lay wàññi mooy daf lay yàqal rek, daf lay yàqal rek. Gis nga intellectuel am na loo xam bu ci nit ñi commentaire sax danga cee war a noppi. Yow sëñ Saliou Mbacke mi dafa am ku ma sa dikk nag, ah sëñ bi da war ngaa wax ndax ñëpp a ngi wax def, mu ne ko booba nag la noppi jot, bu ñëpp dee wax booba la noppi jot. Waaye yoo xam ne ay saak yoo xam ne ñi koy wax amuñu ci dara lu leer, mënoo ci indi yow benn exemple bi mën a wax ne trois nangam million lay jar, ak ñi ngi lambar lambare day dañuy fen ak nangam nangam. Yooyu it war nga koy wàññi sa communication, day duul ak naafeq la noog, ay fenkat la noog, ay rambaaj la noog, ay yooyu du yëfi du kii góor daal, du communication bu baax daal. Yooyu moom dafa bari ci sa communication. Yow li ngay wone mu won ne mooy dëgg dëgg gentleman, gentleman. Te nee nga yow Sénégal nga gëm, ah pourtant sa parti bi gëm sa bopp nga wax de, gëm sa bopp. Te nga tourné kii sa parti bi te nga ko changé tur bi, neel sama parti gëm Sénégal, gëm Sénégal, waaye gëm sa bopp nga ko tuddee da xanaa boo ko tuddee sa bopp nag ba noppi ne Sénégal la. Xam naa daal man daal loolu vraiment man moom maa ngi la ciy ñëwante bu baax, ndax li ngay def ci social moom kenn mënu la ci kenn. Bu ko defee waaw sa communication bi ak dëgg-dëgg daal da ngay mujj daal kii daal Bougane daal vraiment xam nga nit naa yem foofu daal. Vraiment dama am naqar dëgg-dëgg nag ci ni Bougane di communiquer, ni muy génnee démarches yi. Yow dafa am loo doon def loo xam nit ñi dañ la ci xamul, élégance boo xamante ni di wax tuuti di jëf lu bari. Waaw yow nit ñi jaaxle, ñi tëdd ci hôpital ak ku mas a am problème daal nan laay def ba gis Bougane, nan laay dem ba def ci nangam. Yooyu bu ko bàyyi, yooyu la nit ñi soxla, loolu mooy pire ci nit ki. Mais boo demee ba dëgg-dëgg benn bi ci des mooy Imam Darame. Imam Darame man sama xarit la, xamante naa ak moom ci modaab bi ba mu ubbee groupe bi moom ci ñi mu njëkk a dugg ci laa bokk. Tase nañ Daaru Muxti, wax dëgg Yàlla sama xarit la, woo naa ko fi téléphone, jotante nan, Dëgg-dëgg sama xarit laa ko mën a jàppe, mu nawloo ma, jàpp ma bu baax. Mais am na lu muy bëgg expliquer loo xam nit ñi déggunu ko, déggunu ko. Moo tax moom di ko critiquer dëgg-dëgg, jàpp naa ne kiiwut. Dëgg la nag, communication la ñeme, daf koo xamul nag, damaa defe ne daf koo xamul. Daf koo ñeme lool, daf koo ñeme. Communication da ngay réserver, da ngay proposer mais bul imposer. Beneen bi ci des, communication dafa am ñaari wax. Si Moussa Ka danoon am na ci loo xam des na ko wax, am na ci loo xam des na ko misaal, am na ci loo xam deesu ko laal. Waaye yin wërta laal yooyu ñaari daf koy laal. Te boo ko laalee lim lay jural mooy da ngay jéggi fi nga waroon a yem. Yenn saa yi nga seen nit ko xam day jub lu mu war a wax, di jub ko, jub ko ba àgg ci wet gi bàyyi ko bañ koo tudd, waaye jub na ko. Waaye moom mooy def nit ko am saa bu jubee lu mu war a wax da koy àgg wax ko. Loolu bokkut ci communication de. Yenn saa yi da ngay junj al isaara, noppi sax dafa bokk ci communication. Te nit ñi ni ñuy jànge wax ni la ñuy jànge noppi. Maanaam ni ñuy jànge communication pour communiquer noonu dañ koy jànge noppi. Mais moom jàngul noppi daal. Li ma bëgg a wax foofu mooy ratewul benn communication daal, du ko rate, du ko rate. Te it xam nga communication bi def ci dugg na ci loo xamante ni ñetti condamné mën nga ko ci am wala ñaar. Mooy su ma leen wooyee duma leen jot, te ay jigéen a ngi leen di woo di leen jot, cité ay ñaari nit. Dëgg la, man jàpp naa ne mënoon ngaa yem rek ci su ma leen wooyee duma leen jot, wala ministère yi su ma leen wooyee duma leen jot. Boobaa kenn du moom mbir mi. Mais attaqué nit directement ne diw laa wax nangam. Malick biñ ko ci laajee barki démb dafa am kersa pour tontu ci, ndax xam na ne wax ju génn la, te su ci tontoo lam ci war a tontu moom, gis nga ni mu amee maîtrise, su ci tontoo lam ci war a tontu day yàq mais du defar. Mais tontu wu ca lam ci war a tontu, daa tontu leneen, wane ne njuumte am na. Moom d'accord na njuumte ni ñu téye ko ci seen biir seere ko. Moo tax mu ne ñoom noonu la mën a tontoo daal, noonu la mën a tontoo. Waaw, loolu nag jàpp naa ne daal imaam daal su ma doon yow dinaa moytu tuuti communication bi, dinaa ko moytu, ndax fi ñu toll du Pastef. Yow fi nga toll lu nekk bu nit ñi étudier ba teg bay wut solution, dana war ne jëpp dossier yi ak këyit yi ak xalaat yi ne ko jëpp ci sa kanam ne la imaam solution la ci des na, ñun ñëpp def nañ iti nga daal di jaarale indil nu addis, indi ay alxuraan, indi borom xam-xam ulama yi lan wax ci mbir yu gaar nii. Bu noppee solution am. Mais bu fekkee fi nu war a wuti solution fa la ñuy suruxee, loolu bu boobaa du baax. Moo tax daal ñu ngi lay ñaan li lay war a rasul nga bàyyi daal, ndax nit borom xam-xam sax dañuy wax ne nit su àttekat yi soo meree bul àtte, boo xiifee, boo amee problème, boo bégul, boo nangam, yooyu yëpp dal na koy kii. Yooyu yëpp li tax ñu la wax ne bul wax, dañuy xam ne saa boo defee di nga def njombe. Moo tax jamono yëpp saa boo amee problème teel seereel ba ci kanam. Boo toogee tuuti rek ay fan wala ay minutes rek di nga gis solution. Ndax wax ñaar moo am. Boroom xam-xam yi dañ ne li nga wax ba indi problème ngir yàkkamti, boo noppi woon moo gënoon te di nga am temps pour wax ko ko. Waaye boo xasee ba wax mënatoo regretter li nga waxoon. Te boo toogoon tuuti wax ja du la raw, dina am occasion pour mën a wax wax jooju. Mais boo xasee ba wax bare doo am occasion pour rectifier ko wala pour regretter ko. Moo tax bala ngaa wax rek dee ko kii. Kon imaam ñu ngi lay dolli loolu en tant que nag koo xam ne daf lay jàppe comme boppam, koo xamante ni tey bu ko mbir mi gaaroon di nga am position bu gën a rafet bi. Moo tax mu am position ci yow. Yal na Yàlla dëgëral te dëgëral waa Pastef ak waa Modam ñëpp. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo.
Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.